شربنا على ذكر الحبيب مدامة سكرنا بها من قبل أن يغلق الكلم.
والسعدى بمعزل وعدت إلى تصحيح أول منزلي فنادتني الأطلال مهلا فإننا منازل من تهوى رويدك فانزلي. Mu ne nag daal topp naa Layla ba sonn, topp Mayla ba sonn, topp Soda ba tonn, ma mujj ma ne man daal naa seet fa ma jóge woon ba xam. Mu ne ma dellu si fa ma déparé woon, ma dégg terrain yëpp naan ma li ngay wut fii la nekk, wàccal. Mooy commencement tuub. Tuub du dara lu mooy gannaaw li ngeen di tuddee tuub naan chrétien sangam tuub na, mooy dugg na ci lislaam. Am na beneen tuub boo xam ne boo ca jaarul doo dem, mooy tuubu jógee ci sàggan jëm ci yeewu. Moom la bàyyi tuddee woon al yaqazatu. Nee na nag ku Yàlla bëgg a jëriñ ci yëngatu ci Yàlla, foog mu may la bés yaqazatu. Yaa ngi doon nelaw ni ñu bare, nga xëy yeewu. Nee na boo yeewoo, test ba nga koy xamee mooy da ngay mujj xam ne lu dul Yàlla rek neexut te lu dul Yàlla rek wérul. Da ngay romb nag moment boo xam ne da ngay nekk ci angoisse boo xam ne angoisse bu neex la waaye bu métti la, ndox yaa ngi bugg loo xamul noo koy amee, yaa ngi ut loo xamul foo koy fekk. Bu la Yàlla yërëmee nag, ma tooy jooy yeeg yépp noonu la koy firi. Bu la Yàlla yërëmee nag, da ngay mel ni ku feebar dajeeg médecin bu xam médecine te feebarut, parce que médecin bu xamee médecine te grippe itam, boo ko jegee da ngay grippe. Mu ne su boobaa nooy def mooy da ngay seet koo xam ne nee na pare na ci yar boppam te am na ndigal. Pare na ci yar boppam comme monde universitaire la, mooy jot na ay diplôme am, def na stage am, bind nañ ko ci tableau bi. Kon am na ndigal, mooy jox nañ ko bureau ak i moyen. Kooku moo la mun a traité. Boo demee ci ku jàng ba pareegul, dafa lay wax wa kullu xarafin mustahiqun lil binaa rek, di wax lu kenn déggul. Moo tax mu ne booba Yàlla lay wax ne fa firru ila Allahi inni lakum minhu nazirun mubin. Te loolu cax la, ndax Yàlla wax nañ ne amul barab walis barab. Kon nag kuy daw jëm ci moom, fooy jëm? Da ngay làmb toom am, da ngay jëm fu la neex. Mu ne déedéet, da ngay jëm ci diineem, dëgg la, ci cadre sunna dëgg la, mais nag foog nga jaar ci koo xam ne pare na ci yar boppam te am na ndigal, mu di la wan, di la digal, di la tere, ngay roy ci moom te ngeen nekk ci biir cadre sunna. Foofu la ñëpp jaaroon te foofu rek kay yoon wi jamono yi. Daan na ko misaalee pour ñu jàpp ko ab yonent bu bokk ci ulul azmi min rusul, mooy yonent Yàlla Muusa. Mës naa wax dara, Yàlla tontu ko, dugal ko ci benn imtihaan. Am na ci xam-xam, mais xamee nañ ci ne itam xam-xamu Yàlla amul fu mu yem. Mu ne Yàlla, ndax am na ku mel ni man ci xam-xam? Mu ne ko waaw, maa ngi jàmm boo xam ne moom jaaralu ma ko ci kenn. Aataynaahu min ladunnaa ilman, maa ko communiqué directement, kenn jaaru fi. Mu ne ko fu mu ne? Comme mbir mi dafa tumuranke, tontu li sax day tumuranke. Mu ne ko ay utal yóbbal rek di dem, boo demee gisutoo yóbbal bi rek da nga ko gis. Ci misaal sax kenn noonu la, sa bakkan bii ngay ngand ngandalu, waxtu woo ko fàttee woon rek dal di gis dëgg. Xijaab bi gën a mag mooy parce que tur yi amul solo. Ba mu àndee, ba mu ne ko damay ànd ak yow, ci ngay xamee ne taalibe xam am na, ñàkk xam am na, xijaab am na, inkishaaf am na, am fa nit ñi duñ benn tabaxa. La bon mooy ka woote lum yegul, ku wax lum xamul, ku jël dëgg di ca wut caaxaan. Waaw, kon nag da ngay kii mu ne ko ah man de dama la bëggoon a topp daal, ndax li nga xam ma xam ca ak am teggin, parce que yonent la. Mu ne ko waaw, mën naa am, waaye nag man li ma amee dafa compliqué de, doo ko mun a supporter de, ab yonent. Mu ne ko waaw, yaakaar naa ne daal di wax daal teggin. Mu ne ko kon nag kaay, waaye bu ma laaj dara nag.
Yow daal ne pat rek, loo gis rek encaissé, waaye mënu koo muñ ndax rey nañ fa nit te moom mooy nabiyu shariat yi, yàq nañ fa ak gaal te moom buggul kuy tooñ, am na ku leen toroxal ñu bëgg koo teral nanguwu ko. Mu ne ko yooyu yëpp nag kaay ma firil la ko te dàq la, yow mënoo ànd ak man. Waaw sëñ bi, lii kay xanaa kéemtaan la. Yonent Yàlla Muhammad ne nag Moussa yàlla na ko Yàlla yërëm, suma mbokk la, waaye bu mu ñëwoon dina xam lu bare. Waaye nag ba ñuy waaj a tàggoo Xadir, benn picc naawee fa rek cof dara ci géej gi rek dem. Waaye nag dernière leçon mu ne ko gis nga picc mii lim cof ci géej gi, suñ boolee maag yow liñ xam ak ci Yàlla mutul sax li picc mi cof ci géej gi. Yow moo tax Baay doon wax ne gëm moo wóor, rafet njort moo wóor. Nee na bu ma la joxañee Sàmba ne la kii arash lay fanaan, xamum lu ñu fanaanee arash sax, waaye yow bul weddi, ndax boo ko weddee woote nga loo mënta lay. Ndax mooy gis naa si jilaatu Yàlla bindi mayam yépp yi may mi ndee fi may googu nekku ci pour waa ji, te mu ne loolu fen wu mag la. Buñ ne baax na gëmal, buñ ne bon na jëm koo layal, bu la wóoree ne bon na mu ne jëm koo laye biir ndem yaa ko tane. Diine bëgg Yàlla la ak bëgg yonent bi. Bëgg Yàlla foog nga xam ko, xam nga ngi commencé ci faalam annahu laa ilaha illa Allahu, di laajte ñu lay wax, ngay gëstu ñu lay won, ngay jëf ñu lay sawarloo, ngay daanu ñu lay yëkkati, ngay bakkaar di tuub, ba nga xam ne da ngay dem ba romb nag fi nga xam ne ñi ko romb ñépp boobu nekk ci jëw, romb nga bànneex boobu nekk ci tayal, romb nga témérité bi nekk yàpp lul sa morom, romb nga, romb nga, romb nga yooyu ay xam ne boo ko rombee nag da ngay mujj yëg nag bànneex bi nekk ci nekk li nga nekk te mosoo koo ñàkk nekk te mënoo ko ñàkk nekk, parce que yow doo dara, Yàlla rek moo fi nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax xamle nga te faa mi conférence bi dëgg-dëgg xamle nga ca ilmu ci boppam, xam-xam ci boppam, ni ko boroom xam-xami tawxiid yi xamle, mooy idraakun jazimun mutaabiqun lil waaqi naashi an dalil gayr qaabil li taxayur. Mu ànd ak ay argument yu wér, argument yu wér ca du nangoo soppeeku. Loolu mooy xam-xam. Ustaazan ca saal ba di def conférence, su fekkee loo xam la, ku ñëw dana ko fekk muy def conférence. Xamle mooy idraakun jazimun mutaabiqun lil waaqi naashi an dalil gayr qaabil li taxayur, du am changement. Te joxe nga fi xam-xam bu leer. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla beneen yoon. Di ndokkeel suñ mbokki étudiants yi. At mu jot ngeen def ko, nit ñi jëriñu ci, ngeen jëriñu ci. Képp ku ci jëriñu yool bu mu ci am moog yéen a ko bokk. Ci loolu yonent bee ko wax. Wax nga ci kalimatu tawxid loo xam ne suñ ko doon sharx fii ba suba di ko expliquer du jeex. Gërëm nga ñi teew ngir uy si la, sant leen itam ci liñ la tànn. Waaye dañuy wax ne sant warul ci lu war, waaye bàyyi mu ne war na ci lu war, ndax nit ñaa ngi bàyyi li leen war defuñ ko, kon ku def li ko war war nañ koo sant. Xanaa ci buntu boobu rek ngay santee ñi teew, waaye ku fi teew sa njëriñ a tax. Ne nga faalam annahu laa ilaha illa allahu, ku ko wax rek boo amoon ci kéeféer 99 at, bis boobu xamal ne dara toppatu la ci bàkkaat.
Ndax al islaamu yajubu ma qablahu, loolu la yonent bi wax. Islaam dafay effacer lépp lu ko jiitu ci lu ñaaw. Boo ci duggee rek, lépp lu ko jiitu ci lu ñaaw dafa mel ni mosoo koo def, comme ni nga juddoo ci sa biiri ndey. Yonent bi nee na: man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna wa in zana wa sariq, donte dafa njaalo sàcc. Abu Zarri ne ko: wa in zana wa sariq? Mu ne ko: wa in zana wa sariq. Mu ne ko: wa in zana wa sariq? Mu ne ko: wa in zana wa sariq. Waaye ku wax laa ilaha illallah ca muy dëgg ci yow, dana dox sa digganteeg yooyu, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar. Su fekkee salaat tanha anil fahshaai wal munkari, ca Yàlla ne wala zikrullahi akbar, kon laa ilaha illallah dana dox sa digganteeg loolu su fekkee dëgg la ci yow. Wala zikrullahi akbar, bàyyi firi na ko, nee na duur ne wax laa ilaha illallah rek moo gën a màgg, waaye sooy lekk xam ne Yàllaa la digal nga lekk, sooy naan xam ne Yàllaa la digal nga naan, ndax moo ne kulu washrabu, sooy dox xam ne Yàllaa la digal nga dox, siiru. Su boobaa rek looy def rek xamal ne Yàlla moo tax nga koy def, danga ci fajoo aajo, am ci itam yolob Yàlla. Nee nga laay naafiya lil jinsi la, dafa dàq lépp ba pare saxal Yàlla rek. Wax nga boroom xam-xam yi liñ ci wax, wax nga ne am na koo xam ne nim firee laa ilaha illallah rek looloo neex Yàlla, wala ci grammaire li mu wax ne araful maarif ci la duggee aljanna, ndax gisu beneen firi bu mooy loolu. Wax nga ne bàyyi nee na nit amul benn xiima lu dul askanoo Yàlla rek, te loolu mooy dëgg. Wax nga ne xam Yàlla dafa am ay meññet. Xam Yàlla ku nekk xam ne dafa am ay meññet, ndax Baay dafa wax ne ki nga xam ne dafa xam Yàlla ba pare am lu koy attiré muy dem ci pays boobu mu xamee woon Yàlla, ba mu gën a ragal Yàlla, gën koo jox ay xàqam, waxtu dañee ci pays boobu rek dafay fàtte ne xam, dafay mel ni ku tëddoon di gént lu neex eew dootul gis dara. Moo tax nga gis nit mu naan la man fàtte naa ndax damaa tarbi yoon, xaw ma ndax eggoon.
لها البدر كأس، لها البدر كأس وهي شمس يضيرها هلال وكم يبدو إذا مزجا